Salaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi ñuy bàyyi xel ci jamono ju ne ak saa su ne. Mbokki mel rek ni ñu koy safoo di defee saa su ne di seen jotaayu kàggu mag ñi. Mbokk yi, seen jotaayu kàggu mag ñi nag dellu si ak mbégte. Yaakaar naa dootu ñu leen ko présenté di Cheikh Sadibou Sow, doomu Jolof gile. Waaye mbokk yi itam, jamono ji itam moo ngi dellu siwaat fii ci diwaanu Ndakaaru, comme ça su bés yu nekk noonu la koy doxalee. Ñu di ko santaat bu baax a baax. Yaakaar naa dootu ñu ko présenté. Ku ko xool itam ñu bëri dinañ ko ràññee xel, bàyyi ko xelaat bu baax a baax à travers ci biir réew mi ak biti réew. Xam nañ ko bu baax a baax a baax, doomu Jolof gile, Cheikh Sadibou Sow. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Baada audu billahi min alcheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani rahim, maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata almustaqim, sirata alladina an'amta alayhim, gayri almaghdubi alayhim wala ddallin. Amin. Ñoo ngi lay fay nuyoo gannaaw bi ñu jullee si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu mboolem internet yi ñuy seetaan, di nuyu tam, di rafetlu aussi partenariat entre SeneNews ak Jàmm ji Info, nga xam ne su télé yi doon am taaw, ñun ñooy taaw bi. Macha Allah, macha Allah, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di kontaan beneen yoon ci dellu si bi ñu dellu si jotaay yi, macha Allah.
Jërëjëf mbokk yi ci nuyoo yu sell yu tedd yi lee. Mbokk, yaakaar naa mooy Cheikh Sadibou Sow. Bu leen déggee communication bi, xam ni macha Allah, askan yi koy bàyyi xel ci wàllu wu ne la, ci wàllu xam-xamam tabarkàlla, ci wàllum lasraar, waaye tam rawatina ci wàllum pajum cosaan ak aada bi nga xamante ni ak seen cosaan bi nga xam ne dañ koy faral di amalee saa su ne. Cheikh Sadibou Sow, mu mel dañuy dem directement ci wàllu seet. Seet mu mel ni ay jamono daa nañ wax bëri nga woon ay bunt yu ñu ciy seet, waaye amaana ñu toog ab diir gu yàgg déggatuñ la, waaye ñu bëri di la coowee seetu 50 000 francs, 50 000 bi. Loolu lan moo waral li ni mel?
Waaw, alhamdulillahi rabbil alamin. Xam nga jamono day dox. Benn boroom xam-xam da wax, dafa wax ne fa sayru zamanika sir, mu ne sa jamono ni muy doxee na nga dox ànd ak moom. Ñun nag ba tey ci gëstu xam-xam rek ci la ñu nekk. Ci mbooleem seet yi ñu doon seet, wax dëgg Yàlla, continuer ci loolu, di gëstu, di gëstu ba tey Yàlla dénk ñu seet boo xamante ne gën na leer sax yeneen seet yi nga xamante ne moom la ñu doon seete. Buuxante bi nga xam ne nit ñi ñu ngi ciy buuxante, doy na waar ba nga xamante ne su kiiwee rek, wax dëgg Yàlla, dafay xaw a doy waar. Waaw, moom 50 000 la ñu koy seetee daanaka. Moom léegi ñun 50 000 rek la ñuy seetee, 50 000 rek.
Cheikh Sadibou, ci bunt bu ndaw, lan moo waral loolu rek? Loolu amul waxaale, dafa mel ni loolu da nga ko fixé foofu, mu mel ni loolu ndono la wala ab ak dig-dig bi ñu la teg la boo ne waroo ko dépassé.
Dëgg la, waaw. Xam nga xam-xam ni ñu la ko joxee noonu nga koy jëfandikoo, parce que ñun am na loo xam ne dañu koy def, duñ ci laaj dara, parce que noonu lañ ñu ko joxee. Am na loo xam ne dañ koy def laaj ci dara. Yàlla xam na ne ñun seet boobu sax liñ ci def ba jot ko ëpp na 50 000 fuuf di dem, ëpp na 50 000 fuuf di dem. Waaye nag noonu lañ ko mën a def pour organiser, waaw, pour organiser wu. Te itam seet bu metti la, ndax dafay wax yu bari, dafay wax yu bari ci doomu aadama yi. Wax dëgg Yàlla, bu ñu nit ki taam, bu ñu nit ki laajee sax, mun nañ ko wax ci wàllu mujjantalu dundam ak deewam ak yëpp, nu muy demee ak yëpp, waaw.
Mbokk yi, dégg ngeen noonu, seetu 50 000 amul waxaale, ndax loolu daanaka li nga xamante ne rek fi mu ko gëstoo la ak ni mu bindoo li ni mel. Tabarkàlla, ku baax baax lool ci wàllum seet te xam seet lool, xam fu mu koy teg, di Cheikh Sadibou Sow. Cheikh Sadibou, mu mel dañu ñëw ci càngaayu bi nga xamante ni moo di wërsëg bi mu ëmbaloon lu bare bare. Daanañ gis ci jamono nga koy def, daanaka di ko def. Am na boo xam ne dafay ànd ak leket bi nga di ko jat muy fuur mu loolu, mu mel ni cosaan la, wàllum pël la.
Waaw, xam nga wàllu càngat dafa bëri façon. Càngat ubbeeku am na, càngat bayre am na, càngat tamit ci wàllu muslaay am na. Noonu la. Am na tamit càngat yoo xamante ne wax dëgg Yàlla pour xeex la. Da ngay xëy tey di dem ñu woola yoon rek, am càngat yoo xam ne boo ko demee ku la atte lu la neexul rek mën na cee am jafe-jafe. Loolu tamit ay càngat la. Loolu yëpp nag ay sunguf la ci ay garab yoo xam ne yu wuute ci seen askan, yu wuute tamit ci ni ñu koy wuuteeg yëpp daal. Fa tabaarakallaahu, wàllu leket bi itam, leket bi itam def ci am solo, dafa am nu ñu koy wutee. Ruuxu boobu ñu daan yor di ko jat itam dafa am nu ñu koy wutee. Am jat yi nga xam ne moom la ñuy jat xeetu garab yu ne. Garab bu nekk am na jat yuñ koy jat, am na tur, am na sant, am na nuñ koy taggee. Comme niñ lay taggee ba nga kontaan nga génnee xaalis maye, garab tam noonu la mel, dañ koy jat di ko tagg ba mu génnee li mu amoon yépp ci ay sirru jox la ko. Ah, am na ci garab, am na tamit ci wàllu alquran, ci wàllu bind, ci wàllu ay xawaatim, si wàllu kurus. Waaw, sunguf nag ubbeekoom dafa wute ak ubbeekuy kurus.
Dafa xaw a wute, waaye nag bu ci nekk am na yoon yoo xamante ne ci la ñuy jaar ba ubbi ci nit ki mutlaqan, ba mu jot ay càkkuteefam, incha Allahu rabbi.
Yaakaar naan mbokk yi, lii rek ci wàllum cangaay bi bu ñu ko waxtaanee woon dafa doy sëkk ak Cheikh Sadibou Sow, tabarkalla, doomu Jolof gile. Waaye di leen fàttali mu ngi fii ci Ndakaaru, Ngor Almadies. Numéro téléphone baa ngi noonu ci baaru écran bi, 77 801 27 05. Cheikh Sadibou, mel ne dañuy ñëw loo xam ne daa nga ko wax nag, waaye bëriwul ci si dégg-dégg li nga koy faral di joxe, ndax liggéey bi tar gi mu tar ak metti, muy jaaro bak caam boobu. Jaaro boobu ñu war di ngi dégg tur bi, waaye comprendre ñu lan la en fait. Bëggoon nga gën ñu koo leeral.
Waaw, alhamdulillahi rabbil alamin. Jaaro bak càmm, wax dëgg Yàlla, yaakaar naa ñun rek nit ñi li ñuy mën a pirate yëpp, boobu moom pirate guñu ko. Waaw, ba tey moom ci ñun rek la ñu koy déggee. Bak caam nag jaaro cosaan la, cosaan la boo xam ne pël ak tëgg ñoom ñoo ko cosaanoo woon, doon ko liggéey. Wax dëgg Yàlla nag, amélioré nañ ko ci jamono ba dolli ci yoo xamante ne mooy wàllu muslaay. Maam yi daanuñ ci dolli muslaay. Ñun nag ci suñu gëstu ak jamono ji nu muy doxee, dolli nañ ci muslaay yoo xamante ne da ciy ànd, maanaam jaaro bi ubbeeku la, ànd ak itam ay muslaay. Waaye jaaro la boo xam ne tëgg bi moom moo lay jox, maanaam tëgg koo xam ne tëgg la ci ndey ak ci baay, moom moo lay jox jaaro bi nga xamante ne moom mooy tëgg jaaro bi. Waaye li ngay def si jaaro bi nag moom du nit moo la koy jox. Loolu moom am na feneen fu muy jóge, incha Allah, nga dugal ko si biir jaaro bi. Bu soobee Yàlla, buñ ci jëflantee, ñun duñ la ko jox, keneen du la ko jox, yow yaay dem ba loolu jox la, nga indi ko, ñu dem yóbbu ko dugal ko ci, incha Allah. Di nuyu Souleymane Thiam mi nga xam ne moom la ñuy liggéeyal ci boobu, si côté boobu, incha Allah.
Jërëjëf Cheikh Sadibou Sow. Yaakaar naa mbokk yi loolu dégg ngeen ko, muy jaaro ak i jaaroom nag. Dégg ngeen ni mu ko waxee, nekkul loo xam ne lu yomb la, muy jaaro bak caam. Cheikh Sadibou, mu mel ni at bu maanaam buñ daawoon toll fii ci kan bi, daanañ dégg ngay dégg génne ay kaddu di ci wax mu jëm ci équipe nationale bu Sénégal. Mu mel nii ci kanam tuuti, incha Allahu rabbi, Sénégal dina daje ki nga xamante ni moo di Burkina Faso, muy demi-finale. Mu nekk loo xamante ni saa su ne daa nga ci yëkkati ay kaddu bu ñu tollee ci kan bi. Lan ngay wax tey gaynde ak lan ngay wax réew mi?
Waaw, bu njëkk rek, en tant que citoyen doomu Sénégal, nekk supporter tamit, maa ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla may leen ndam, may leen tamit ñu jël coupe bi. Ah, beneen bi nag mooy wax en tant que ñaankatu Yàlla, en tant que gëstukat ci wàllu asraar, chercheur mystique. Bu ñu xoolee Sénégal am na chance su jël sax coupe bi, ndax ki nga xam ne poids mystique am moo ci ëpp Sénégal kennal rek muy Cameroun. Kooku moom, wax dëgg Yàlla, ci li ñu xam ci mystique, ñaanuñu sax mu dajeeg ñun, parce que dana jafe lool ñu dóor ko. Ñi ñuy dajal te itam, bu ñu góorgóorloo, Yàlla mën nañu ci may ndam. Ki gën ci ñun tamit ci final bi mooy Misra, mooy Égypte moo gën ci ñun. Loolu nag ay probabilité la, waxuma ne loolu mooy am, waaye ci wàllu mystique, ci wàllu poids mystique, ki nga xam ne xam na wàllu numérologie, mën ko kii xam ci wàllu tabia, xam na ni Sénégal poids mystique am moo ëpp bu Burkina Faso, moo ëpp bu Misra. Yaa ngi dégg? Kon tey ci wàllu probabilité, ci wàllu numérologie, Sénégal ak Misra sax ñoom ñoo ëpp chance sax pour dem final. Mais nag xam nga football dafa xaw a doy waar, ndax dafa am wëlbati yu ci ne, dafa am ay sarax yu ci ne, dafa am yu baree bari yu ci nekk. Man nag bokkuma si ñiy ñaanal Sénégal. Waaw, tey ñaan tam dafa am nu muy doxee. Même su fekkoon ne xam nañ buñ ñaanee li équipe bi jël, suñu ci woowul duñ ko def, parce que ñaan moo laajul loolu. Ah, beneen bi itam mooy li nit ñi di wax ci télé yi, loolu dama koy dugal rek. Gis nga, sirru su demee télé rek nekkatul sirru. Boo ñëwee ci télé, waxal communication buy tax nit ñi xam lan mooy sëriñ ak sëriñ lan la war a mel. Mais sirru yi nit ñi di wax ci télé yi, bi mu egsee télé la yàqu. Waaw, li ñuy wax boo defee nangam def nangam, bëri na jamono ji ci TikTok beeg. Man loolu laa fekkaat Ndakaaru, sama dellu si Ndakaaru, loolu moom bàyyiwuma ko fi woon. Waaw, mais léegi doy na waar. Nit moom mun nga man boo xoolee sax, man sama plan de communication dëgg mooy fexe ba population yi ñiy wut sëriñ ñu xam ban façon sëriñ lañ war a kii, nan la ñaan di doxee, di ñaax tamit ki nga xam ne mooy ñaan mu xool nu muy organiser wu, incha Allah. En tout cas ci wàllu Coupe d'Afrique bi, loolu lañ ci amoon lu ñuy wax. Di ñaan nag Yàlla na Yàlla may ñu ndam. Waaw, Yàlla nañu Yàlla may ndam, macha Allah. Jërëjëf.
Jërëjëf Cheikh Sadibou Sow, yaakaar naa waxtu bi daanaka ndar képp na. Sunu laaj bu mujj rek, ndax mënta ñàkk ñuy ñëw ci li nga xamante rek dañuy faral doon gis nga koy yor. Lu ci bëri bëri booy dem ci yenn côté yi dañuy gis nga ko yor, muy tama bi. Dafa am couleur bu xonk, am couleur bu ñuul. Loolu lan moo doon firndeel? Parce que ñu bëri dañuy gis lu ci bare bare boo doon dox di ko yor lu bare bare, surtout ngay dem ci àll bi.
Waaw, xam nga loolu ci wàllu muslaay la, ndax àdduna ñaar ñoo fi ne: li baax luy ñëw ci yow, loolu da ngay ñaan mu agsi toujours, ak luy bon luy ñëw ci yow, loolu moom li ngay ñaan mooy Yàlla musal la si toujours. Tama boobu boo seetloo dafa am fa côté boo xam ne seetu buy gis lañ ci def, beneen côté bi seetu bu dul gis lañ ci def, digg bi itam kenn du ko gis, mais am na wuy lu ñuy gis mooy ay couleur yu bari. Mbooleem lu Yàlla sàkk rek defal na ko melo, mais nag bëri na du lépp, parce que Yàlla wax na ne sàkk na lu ñu xam ak lu ñu xamul, waaye ñun li ñu xam wut nañu meloom bu koy représenté def ko ci te muslu Yàlla ci loolu. Li ñu xamul wut nañ melo buy melal loo xam ne xamoo ko tamit, muslu Yàlla ci loolu. Kon muslaay la boo xam ne mutlaqan la, boo xam ne mbooleem luy lore rek ñu ngi ciy muslu, mbooleem luy ñëw itam ñu ngi koy ñaan ci seetu boobu def si tawassulu mu gis ko te indil ñu ko incha allahu rabbi. Def nañ ci tamit putu jësit, def ci tam bant boo xam ne moom la gumba di yor, def ci yeneen yu baree bari daal yoo xamante ne liggéey bi xajul ci benn émission. Waaye daal li ko tax a jóg mooy kaaraange entreprise yu mag yi nga xam ne dañuy xëccoo. Maanaam nga ubbi woon sa entreprise, am ku lay jamaale di xëccoog yow, di la sànni ay mbir, wala nga ragal sa kër gi ñu ñëw indi fi liggéey. Loolu kër gum nekk liggéey bu fa ñëw dafay toj. Waaw, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne xajul ci émission, wax dëgg Yàlla, macha allah.
Ah mbokk yi, muy jotaay bu am solo lool, gëjoon koo gis lool, waaye itam ci wàllum communication bi saa su ne itam askan wi di ko bàyyi xel, ndax li ñu waroon waxtaan ci jotaay bi yaatu na, waaye itam li ñu may ne xëy na yaa ngi soog a jógee ci tukki, waaye tamit soog a dugg si Ndakaaru, lan ngay tàggatoo?
Waaw, xanaa di ñaan Yàlla na Yàlla def jàmm, di jaale mbokk ñi nga xamante ne seeni suñuy doom sax, di ko jaale suñu bopp, mooy soldaar yi nga xam ne faatu nañ fële ca Casamance. Di ñaan Yàlla na yem foofu. Li xew Gine démb, di leen ñaanal Yàlla na jeex, Yàlla bu mu amati. Di ñaan jàll jàmm si àdduna bi, di ñaan Yàlla na Yàlla def jàmm ci Mali, Yàlla defal leen jàmm, indi fa jàmm, Yàlla jubóole ak ñoom. Te itam di ñaax autorité yi bu ñu topp intérêt biti. Sa nooni démb bu ñu reetaanee tey, seen pexe dafa doxut. Ñun Mali suñu ay doom lañ, ku ci koo ci topp cosaanam mu dellu Mali. Bu ñu tëj frontière ñun ak Mali, loolu moom maa ngi koy ñaan ngir Yàlla autorité yi, képp ku ci am pexe na ko ngir Yàlla bu ñu ko def, ndax ñun ak Mali ay doomi ndey lañ. Koo fi gis am na fa mbokk wala sax foofu mooy cosaanam. Wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin, jazakumullahu xayral jazai, macha allah.
Mbokk yi, Cheikh Sadibou, kàddu yi sol am solo yooyu tabarkàlla, santaat nañ ko bu baax di seen jotaay kàggu mag ñi tey, di ko santaat bu baax a baax a baax di Cheikh Sadibou Sow, di ko sant mbokk yi, di leen fàtt rek ni doomu Jolof bi lee, waaye jamono itam ni ñu ko wax rek, saa su ay bés yu nekk da nga koy gis itam mu dugaat fii ci Ngor Almadies, tabarkàlla, di fi jëflanteek askan wi. Numéro téléphone baa ngi noonu ci baaru écran bi, 77 la 801 27 05. Mbokk yi, di ñaan Allahu buur bi subhanahu wa taala doole guddal fanam, doole ko defal tawfeex tey si rek na yaax defal ko saxadarin ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu yàgg lool di jëflanteek askan wi, waaye sa borom itam di ko ci defal ndam. Macha allah, mbokkam xam-xamam màcc lool tabarkàlla ci wàllum lasraar, waaye itam ci wàllum pajum cosaan ak aada. Yaakaar naa ne ci askan wi mbokk, yaakaar naa bu ñu nee Sow dafa doy sëkk ci wàllum xam-xam. Mbokk yi nag, di nuyu bu baax a baax ci wàllu caméra beeg éclairage beeg montage Seydina Omar, présentation seen jotaay kàggu maa ngi seen mbokk taalibe la woon Mouhamadou Lamine Muntaxa. Yàlla mi borom jàmm te it ku mu jàmmal nga daal di am jàmm. Yàlla na Yàlla sa borom bi doo li ñu defal jàmm. Di la wax salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.